Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Beneen combat ngi noonu ci digg géew bi. Momo Macha Wali Pereira. Macha moo ñu wan ginnaaw noonu, moo tent di ñu fàttali Moustapha Guèye, moo gën a gàtt. Macha Wali Pereira moo yokk ci Lirou Diane numéro 2. Macha Wali ak toujours prêt, Ngor la jóge moom, toujours prêt moom Macha Wali la écrit waalo. Ndeysaan Macha sama xarit bay bëre. Macha bu Ablaye Diop xaas daw na sonk ñu bal ko, daan na ko. Macha daan na ko, moo ko ëpp doole. Lirou Diane numéro 2 am na ndam. Lirou Diane numéro 2 am na ndam. Macha Wali Pereira moo ko ëpp doole. Vite fait bien fait. Macha Wali am na ndam. Xoolal ak la guerre ma ngay subi la. Macha am ndam noonu. Momo mbooloo mi fi teew presque ñëpp ñëpp Liss Ndiago moo leen fi andi. Liss Ndiago ngeen jàkkaar lool noonu, waaye Caatu Rëbës lay bëreel. Caatu Rëbës, borom Rëbës moo gën a ñuul, ngembo ngembo bu zone bi wan leen ginnaaw. Caatu Rëbës a nekk noonu, arbitre sifflé na. Liss Ndiago tibb suuf comme Siteu, ma ne ko comme Siteu. Pied droit, ñoom ñaar ñëpp ay pied droit, ñoom ñaar ñëpp pied droit lañ teg. Caatu Rëbës, Liss Ndiago, ñaari mbër yaa ngi ci Momo, ñoo ngi leewaatoo. Combat amateur yi la, fii la taxawoon ci arène nationale bi, moo tax tey fii lañ koy bëree. Liss Ndiago, Caatu Rëbës, ña nga ca ba léegi leewaatoo, ba léegi kenn déclenché gul, waaye yàgg-yàgg ci ngeen jëm, ndax loolu lañ leen sant, loolu la ñuy xaar ci yéen. Liss Ndiago, Caatu Rëbës. Liss ak Caat, Caat ak Liss, ñu ngi wër-wërloo rek ba léegi, ñu ngi wërloo songo, roofoo nañ ñoom ñaar, roofoo. Ndeysaan Caat a ngi door ci suuf, wala boog Liss a ngi door ci suuf. Liss Ndiago ak Caatu Rëbës, lu xew foofu? Arbitre lu muy wax? Ma ne ko arbitre lu muy wax foofu? Loo fi wax arbitre? Roofoo ba léegi dara amul. Liss ak Caatu Rëbës roofoo nañ ba léegi dara amul. Dara amul foofu ba léegi moomoo. Caatu Rëbës, Liss Ndiago, roofoo ca kaw.
Moo nga koy ñamal, ñamal na ko. Roofoo waat nañ. Fàq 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 fàq, ma ngay door ci suuf moom Liss Ndiago. Duñ ay xeexkat nag, duñ ay bagarreur. Waaye le 25 juillet bu leen ko fàtte, Laurent Ndiago borom toj sa mbaari ak Boy Plateau fii la ñuy bëri le 25 juillet. Ne ko réel Marley fii la ñuy bëri le 25 juillet. Le 25 juillet bés la ci bés yi. Mobile Bour Sine fii la ñu bëri le 25 juillet. Kol bu zap ak booy géej waay bi nu mu tuddati. Di leen ziar. Caatu Rebeuss takk nañ la, takk nañ la, dañ lay daan, dañ lay daan, mbot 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 mbotante, daan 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 nañ la, daan nañ la. Caatu Rebeuss, Caatu Rebeuss daan nañ la. Manque de concentration daa mel ni moo la daan. Lu xew? Daan na ne ngeen toog, ñëw na ci moom, ma ngay wax ak moom. Laa ilaaha illallaah. Aleen ngay dugg na ci géew bi. Xam nga ne booy bi ku ko yóbbu arène nationale Iba Mar Diop mu tëj ko. Liss Ndiago am na ndam, ñoom Laurent am nañ ndam, tarkindaa bu ndaw bi am na ndam. Laa ilaaha, ñëwal ñëwal.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit ca bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.